Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum waa ëttu daara ji, seen mbokk Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jóge fii ci Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick. Ñu ngi ziar waa daara ji yëpp, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom boo dañuy jéggal. Di wax mbokk ñuy suivre ci compte YouTube bi, ñu ngi jàngale ci WhatsApp bi ay cours en ligne. Képp ku mu intéressé, nga bëgg a xam sa wàllu diine wala wàllu bindu mag ñi, numéro bi mooy 77 655 55 48. Soo ma bàyyilee message ci WhatsApp bi, danaa la tontu incha Allah. Xutbatu iidayni, maanaa iidul fitre ak iidul adha. Xutba la boo xam ne Cheikh Seydi Hadji Malick mu ngi jàngale ñaari fet yi, mooy korite ak tabaski. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali ci turu suñu borom arrahman, Yàlla maa xam ne mooy aji xewal bépp jaam bu ne ci kaw suuf. Arrahimi, Yàlla mooy yërëm ku ko soob sa àllaxira. Wasalla, Yàlla na dolli xewal allahu suñu borom ala saydina, suñu sang ba, wa mawlaana, kay suñu sang, Muhammadin, saydina Muhammad, wa ala alihi, ak mboolem ay ñoñam, wa sahbihi, ak àndaaleem, wa sallama, te mu dolli ka jàmm. Alhamdulillahi, xaaj cant ñeent ñeel na Yàlla. Haazihil xutabu sunniya, yi xutba yee ko jug sunna, wal mawaacidul baaliqa, ak waaraate ya aji jotal, al aliya, ya aji kawe, marwiya, ñu soloo ko, an xadaratil ustaasi, jëlee ko sa xadara ustaas ba, te mooy mawlaaya Cheikh Seydi Hadji Malick, al alaama, kay borom màndarga, wa cheikhu, kay sëriñ ba, as suuf ye, kay ko jug suuf yu, alfaqih, ka ji dégg fiq, alfahama, kay borom dégg-dégg, Seydil Xaaji Malick Ibnu Usmaan, taaba alayna, Yàlla ñu Yàlla jéggal, wa alayhima, ak ñaari waajuram, arrahim, Yàlla ma nga xam ne mooy yërëm koo soob, arrahman, Yàlla mi aji wërsëgale. Nee na awaluha xutbatu iidul fitre. Xutba bu njëkk bi nag mooy xutba iidu korite. Wa hiya, moom xutbatu iidul fitre, yukabbiru, dana kàbbar moom imam, bi xayra xadd, su lu benn dayo. Suma yaqulu, topp mu wax: allahu akbar kabira, Yàlla aji màgg la akuk màgg. Walhamdulillahi kathira, ñu ngi sant Yàlla lu bari lool. Walhamdulillahi, ñu ngi sant Yàlla, kathira, lu bari. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Wa subhanallahi, ñoo ngi tudd sellug suñu borom, bukratan, ci waxtu suba, wa asilan, ak ngoon. Wa subhanallahi, ñu ngi sàbbaal di tudd turu Yàlla, bukratan, waxtu suba, wa asilan, ak ngoon. Subhaana man, tudd naa sellug buur baa xam ne lam na jit amut, nga dem sa kanam, lam na jit amut, sabilan, yoon, ila mahrifati kunhihi, jëm ci xam dëgg-dëgg nekkuk suñu borom. Maanaam nit amul fu muy jaar pour nga xam kan mooy dëgg-dëgg Yàlla, déedéet. Bal lu fi nekk, jaala, def na moom Yàlla, la naa di ñeel, ilayhi, jëm si moom, sabilal irfaan, maanaam yoonu ñu xam ko. Yoon wu mooy lan? Al ajsa, lott, wal xayraana, ak ngërëmte. Maanaam ñun suñu bëggee xam Yàlla, fa ñuy mujjee mooy lott ak ngërëmte, ndax mënuñoo xam koy suñu borom. Maanaam dëgg-dëgg xam mënuñ ko, ay sifaatam rek lan mën a xam, mooy ay melam. Ahmaduhu, maa ngi sant Yàlla, wa uwaxiduhu, ma di ko wéetal, wa uxaddisuhu, ma di ko sellal, wa umajjiduhu, ma di ko teddal. Wa salaatu, julug suñu borom, wa salaamun, ak jàmm, ala saydil xaadiri, Yàlla na nekk ci sang way teew yi, wal ba, maanaam sang way teew yi mooy sang ña dëkke dëkk teero yi, dëkk yi mag yi, wal baat, ak ña dëkke dëkk àll yi. Wa ala alihi, mboolem ay ñoñam, wa sahbihi, ak i àndaalem, al awxaat, ñi aji wéetal seen borom. Alhamdulillahi, ñu ngi sant Yàlla, allazi, bur baax na, saraa, yoonal na, lanaa, di ñu ñeel, sawma shahrihi, ñu woor weeru koor, al ala, ba aji kawe.
Lu tax ñuy weer weeru koor? Li muxaalafati nafs, ngir ñu wuteeg suñu bakkan, wal hawa, ak suñu bànneex. Walam yajal, te defut moom Yàlla, wakiilan, benn wakiil, li saa'imihi, ñeel aji woor, si waawu kudul moom. Yàlla rek mooy fay ku aji koor ji. Wa sajjana, te mu tëj moom Yàlla, li kulli waaxidin, ñeel képp kenn su doomu aadama yi woor, seytaanahu, seytaane. Nit ku nekk Yàlla da lay tëjal si seytaane. Allazi, seytaane ma xam ne kaana, nekk na, axwaahu, di ko beewloo moom nit ki. Seytaane bu la doon beewloo dañ koy téere. Wa jaalahu, Yàlla def koor, kafaaratan, mu nekk ak kafaara, lil awzaar, ñeel bàkkaar yi. Wa junnatan, mu nekk pakk moom koor, anin naar, walif safara. Wa samaahu, Yàlla tuddee koor Ramadan. Ramadan mooy doom bu tàng mi lakkee leneen, koor nu lay lakke bàkkaar yi. Li xarqihi, ngir lakk gu mi lakk moom koor, as sunu bu bàkkaar yi. Wa xatamahu, Yàlla mottalee koor, bi yawmi zina, bisu taar, wa suruur, ak mbégte. Lu tax Yàlla def loolu? Li yatubu, ngir mu nanga tuub, ala man, sa kaa xam ne yatubu, mu ngi tuub. Wa nawaa, mu xeete la moom Yàlla, ibaadatin, jaamu yi. Ku nekk façon jaamu, ñii ñoo ngay sàbbaal, ñii ñoo ngay naafila, ñii di jàng alquran. Lu tax mu def loola? Rifqan, ngir yërëm, bil maxluqaat, si mbindeef yi, ndax nit ñi tolloowul daraja, nekkut waa joo xam ku nekk la nga mën sa morom mën na ko. Moo tax xeeti yiw yu bari, ku nekk la ngay def, ñii ngay saraxe, ñii ngay def leneen. Yàlla màgg na jalaalahu, màggaay Yàlla, wa azza, tedd na, kamaaluhu, ak matam. Wa taqaddasat, sell na, asmaauhu, ay turam moom Yàlla, wa sifaatuhu, ak melam. Subhaanahu, tudd na ak sellam, wasiat, yaatu na, raxamaatuhu, yërmandem, alal anaami, si mbindeefi. Allahu akbar, Yàlla aji màgg la. Allahu akbar, Yàlla aji màgg la. Allahu akbar, Yàlla aji màgg la. Subhaana rabbika, tudd naa sellug suñu borom, rabbil izza, Yàlla mooy borom ak tedd nga, amma yasifuun, walif ñi koy melal. Wasalaamun, jàmm, alal mursalina, Yàlla nekk si mboolem ñin yónni ñi. Walhamdulillahi, ñu ngi sant Yàlla, rabbil alamin, Yàlla muy borom mbindéef yi de. Ahmaduhu, maa ngi koy sant, subhaanahu, tudd naa ak sellam. Wa ashkuruhu, maa ngi koy sant, wa atubu ilayhi, maa ngi tuub jëm si moom. Wa astaghfiruhu, maa ngi koy jéggal. Wa ashhadu, maa ngi seede, an laa ilaha, amul benn buur bu ñuy jaamu, illallah, ku dul Yàlla, wahdahu, moom kese, laa sharika, laa sharika, den ñu koy bokkaale la wuri kañeel jàlla màgg na, anil mu maasala, walif muy yemoo kenn. Amul ku naan diw ak Yàlla ñooyam de, abadan. Wal musaakala, kon kuy nuroo leeg. Wa ashhadu, maa ngi seede, ana saydina, nag suñu sang ba, Muhammadan, saydina Muhammad, abduhu, jaam Yàlla la, wa rasuluhu, ndaawam la, wa habibuhu, soppem la, wa safiyuhu, mooy ka Yàlla sellal, wa xaliluhu, mooy xaritam. Allahumma, yow suñu borom, salli, Yàlla nga julli, wa sallim, ta nga dolli jàmm, ala nabiyikal aadam, sa yonent bu màgg bi, wa hibbikal akram, sa soppe bu tedd bi, te mooy yonent bi de. Salaatan, julli, wa salaaman, ak jàmm, daa imayni, ba ji sax dàkk, bi dawaami mulki laa, ci saxu nguuru suñu borom. Allahu akbar. Loolu de julli gënu ko màgg. Maa tarannama, fi ak mu ngi rannantalu, al awaa, aji dellu si Yàlla, bil istixfaari, si waxtu, maanaam bi istixfaari, si jéggalu, fil asxaari, si waxtu njël. Wa ala alihi, mboolem ay ñoñam, wa ashaabi, ak saxaabam, almuhaajirina, ña di way gàddaay, te mooy waa Màkk, wal ansaar, ak waa Medina. Alayhim, Yàlla nekk su ñoom, ajmaina, mboolem seen, ridal malik al xafaar, ngërmande Yàlla ma aji jéggale. Julli googu Yàlla nekk si yonente bi. Maanaaxa, fi ak mu ngi sab, alxamaamu, petax, wa xuddira, te ñu nattale, alximaamu, dee. Ximaam, gis nga, xamaam ak ximaam bokkut. Ximaam mooy firi dee.